Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Waaw, Guiro Seras numéro 2 ngi noonu taxaw ànd ak ki nga xam ne mooy Thiatou Jolof. Waaw, Birame Souleye Gaynde. Waaw.
Mbokki internet yi, yaa ngi en direct fi nga xam ne mooy Diamaguène open press nga xamante ne nii mooy Souleye Gaynde. Macha Allah, mu maree ne ki nga xamante ni mag la ci moom. Nee naa la léegi gis ngeen promoteur yi niñ koy defee, mbëri di ko defee noonu, jaadu na mu tuddee ko magam. Mais macha Allah, tey nga ñëw ci open press bi, dooleel ko, ànd ak sa bâche ak sa waa mbootaay, ñëw yokk doole sa rakk. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaan si bis bi rek. Souleye Gaynde sama raq la, mu tuddee ma bis bi. Bis bi nag, luy géwél yi di wax naan dafa ñor taat bi, kenn gësamu ko fi mu ko def foon la. Kontaan rek, kontaan si bis bi, di ñaan bu boobaa si bis bi yàlla na ko Yàlla may ndam si barki sëñ Babacar, ndam lu sedd guy. Lool du dara. Kii mooy Souleye, tiitu ma ragalu ma. Barki sëriñ Babacar, tiitu ñu ragaluñu rafuñu. Dinañ ko daan benn bu set wecc bu amul benn werante. Waaw, maa wax loolu. Kontaan rek, kontaan rek. Waaw, sant Yàlla bu wér. Di ñaan bu bis baa rek yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy si barki sëñ Babacar.
Le 27 bu waasee di ngeen wàccee jabar.
Waaw, dañ koy wàcce moom, dañ koy wàcce si yoon. Ah, man Souleye sama seedo. Waaw.
Ayca, ku nekk ak ki la neex. Merci beaucoup.
Loolu mënta ñàkk. Léegi nag dañuy puusal.
Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu moom Souleye Gaynde ànd ak waa Diamaguène, ay magam, ay mbokkam, ay doomu ndeyam, waa écurie, macha Allah. Waaw waaw. Waaw waaw waaw. Ndeysaan mi ngi noonu. Cey Souleye Gaynde le 27 lan la war a indil ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwél? Waa Caatu Ngéwél lan la war a indil ki nga xamante mooy Souleye Gaynde? Ndeysaan xale yi war a tëj saison, nan lañ war a tëjee seen saison bu déwénee, macha Allah.
Bii waa tëggal leen ko dagaj nag, waalo waalo day dagañ, waalo waalo day dagañ, waalo waalo day dagañ, waalo waalo day dagañ. Souleye Gaynde bu mësaan ñëw face à face, ndeysaan day dagañ. Waaye loolu mooy doomu waalo waalo, du mën a ñàkk. Bàyyi leen ko mu tuus ndeysaan. Ndeysaan deret ko yëngal, mag ya yëngu na, mag ya yëngu na, deret ko yëngal yëngu na. Ndeysaan jëlal loolu, deret la, du mën a ñàkk. Waaw waaw ndeysaan. Bu góorgóorloo mën na am lu ne ci làmb, parce que ndaanaan la, parce que champion la. Heure bu ñëwee arène nationale wane boppam. Waaw waaw Souleye Gaynde. Waaw waaw ndeysaan wuy loolu.